Dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221.
Gannaaw 9 at, Olympique de Marseille gagné na Paris Saint-Germain ci match bi ñu tuddee Classico foofu la ci France. Mu nekkoon jongante gu métti gi nga xamante ne doxoon na ci diggante ñaari club yi, Olympique de Marseille bu kii di Pape Gueye ak Paris Saint-Germain bu Idrissa Gana Gueye. Olympique de Marseille moo dóor 1 bal ci 0. Depuis 2011, Olympique de Marseille gañewul ñi nga xamante ne ñoo di Paris Saint-Germain ci match bi ñu tuddee Classico foofu la ci Ligue 1 française. Pape Gueye tàmbali woon li nga xamante ne moo di jongante yooyu le ak ki nga xamante ne moo di Idrissa Gana Gueye, waaye kii di Pape Gueye nag dañ ko mujjee génnee ci deuxième mi-temps bi. Bi mu dawee ba 58e minute ci la ki nga xamante ne moo di franco sénégalais bi la génn ci yooyu la jongante. Idrissa Gana Gueye nag moom joué na match bi yépp. Ñu gis ne mu jotaat li nga xamante ne moo di place am ci équipe boobu la di Paris Saint-Germain, joué li nga xamante ne moo di poste numéro 6, waaye nag def match bu rëy, donte ne sax équipe am bi dafa ñàkk. Moom Idrissa Gana Gueye, match tey gën na tane bi nga xamante ne moom la defoon bu njëkk. Comme ni ngeen ko xamee, Paris Saint-Germain ñàkkoon match am bu njëkk bi. Ki nga xamante ne moo di Idrissa Gana Gueye sax joué woon na jongante googule, waaye amuloon match bu baax buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Tey ji nag gis nañu ne kii di Idrissa Gana Gueye daal ñëwaat na, mu ngi jëlaat forme, mu ngi jëlaat li nga xamante ne moo di place am ci équipe boobule di Paris Saint-Germain. Comme ni ngeen ko waxee, match bi métti woon loolu. Paris Saint-Germain am ñetti carton rouge, Olympique de Marseille am lu toll ci ñaari carton rouge. Kon Paris Saint-Germain ñoom juróom-ñetti joueur kese lañ dese woon ci biir terrain bi, waaye Olympique de Marseille dese woon lu toll ci juróom-ñeent ci ay joueur. Olympique de Marseille nag gagné na li nga xamante ne moo di ñaari match yu njëkk ci Ligue 1 française, te jamono yi moo nekk ci cinquième place bi. Waaye Paris Saint-Germain ñàkk li nga xamante ne moo di ñaari match yu njëkk yi, jamono yi mu ngi toll ci 18e place bi. Bu ñëwee ci note yi nga xamante ni Idrissa Gana Gueye ak kii di Pape Gueye am nañ ko ci yooyu la jongante, ki nga xamante ne moo di Idrissa Gana Gueye moom laal na ballon bi lu toll ci 87 fois, waaye nag réussir na lu toll ci 62 passes yi nga xamante ni amal na ko. Ki nga xamante ni nag moo di Pape Gueye moom am na lu toll ci 14 passes yi nga xamante ni réussir na ko ci 21 ballon yi nga xamante ni am na ko. Mu nekkoon daal match bu am am solo ci diggante ñaari Sénégalais yi la di Idrissa Gana Gueye ak kii di Pape Alassane Gueye. Pape Gueye, comme ni ngeen ko xamee, yàggul dara la dem foofu la ci Olympique de Marseille, bokk ci 11 titulaire bi, def match bu rëy, donte ne jeexalul jongante yooyu le. Waaye Idrissa Gana Gueye moom itam ji jëlaat place am ak équipe am boobule di Paris Saint-Germain. Jamono yi Paris Saint-Germain, comme ni leen ko waxee, nekk ci 18e place bi gannaaw bi mu ñàkkee ñaari match mi njëkk yi, waaye Olympique de Marseille gagné ñaari match mi njëkk yi, nekk ci cinquième place bi ci jamono yi. Ca France googu la ñuy des ba tey. AS Monaco ñoom itam joué woon nañu ci bëccëgu tey bi di seen ñetteelu bés bi nga xamante ne ñu ngi ko doon joué ci Ligue 1 française, gagné Nantes 2 bal ci 1. Ki nga xamante ni nag moo di Keita Diao Baldé bokkuloon ci yooyu la jongante, waaye ki nga xamante ne moo di Sofiane Diop moom joué na jongante yooyu le ba dugal sax benn bal. Moom franco sénégalais bi le dafa titulaire tey ci match bi. Cinquième minute ci la dugal li nga xamante ne mooy biom bu njëkk ci saison 2020 2021 bi le, moom kii di Sofiane Diop. AS Monaco jamono yi ñuy waxee ak yéen mu ngi ci bopp classement bi, moo jiitu gannaaw bi nga xamee ni dafa am ñaari ndam ak benn match nul ci début saison bi le. Foot transfert la ñu koy jeexalee. Dijon di football club bi nga xamee ni kii di Alfred Gomis di international sénégalais bi de foofu lay footballé, gannaaw bi ñu ñàkkee seen ñaari match yu njëkk yi, ñu ngi ut ay renfort ci li nga xamante ne moo di ci wàllum attaque bi. Fi ñu teg seen bët nag, bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, moo di kii di Famara Diédhiou di international sénégalais bi nga xamee ne mu ngi foofu la ci Angleterre ci football club bi di Bristol City. Kon kii di Famara Diédhiou mën na dellu soir foofu la ca France gannaaw bi nga xamee ne jaar na ci football club bi di Angers avant muy dem foofu la ci Angleterre. Jamono yi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi, Dijon bëgg nañu ko indiwaat foofu la ca France ci football club boobule gannaaw bi ñu ñàkkee seen ñaari match yu njëkk yi ci Ligue 1 française.